Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ah, sama mbokki waa Tuben, rawante na sama mbokki jullit ak sama mbokki taalibi rek, maa ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen di joxe kenn ku ne seen wàccuwaay. Dama lay yégal rek sa samedi mooy gaaw bi di ñëw, le 27 décembre, di saba di doon bisu samedi. Waaw, dañuy koy woote ci ndigalu Sëñ Mouhamadou Muntaxa, kër Sëñ Tuba, mu nekk Mbacke Bari Sam. Waaw, mu nekk Mbacke Bari Sam ak 3 heures la ñuy tàmbale si liggéey bi rek. Waaw, dama ci invité ñoom ñëpp. Waaw, sama mbokki Tuuba ni yëpp ma leen ci invité ay mbokk ñu ko àndal. Waaw, kon baax na, ma ngi leen di xaar samedi 27 décembre ci waxtu yi 15 heures, 15 heures incha Allah. Kon foofu mu yem sama kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Saliou fii Touba Murid bu weex.